Particularly as regards excessive spending relative to mobilization and resurgence in inflation. The financial position weakened considerably, compounded by weak policy implementation, particularly as regards excessive spending relative to mobilization and dwindling external budgetary support. Those in power are not listening to the demands for political or economic reform. Conditions for political participation have been so crafted that political pluralism has been curtailed, generating a feeling of powerlessness among many. Too much power is concentrated in too few hands. We need a new approach to government that involves the people in decisions that affect them. Those who make the decisions on behalf of others are too often not accountable. I will restore the sovereignty of the people, end impunity, and decentralize authority and power.
One and only Amo Rago FM.
It is my fervent belief and conviction that we can bring about change for a better Gambia by directing our efforts and political capital towards one end, the singular pragmatic goal of ushering in a new and third republic that brings progress by building strong democratic institutions. And institutions repealing the obnoxious laws that restrict our freedom and building a strong economy and leveling the political playing field so that the sovereign will of the Gambians will always prevail in their choice.
Reggae, dancehall,
I am committed, if elected, to serve for one 5-year term only, working with all those who have the capacity and the commitment to salvage the Gambia as it totters on the brink of total collapse. Nothing less than the fate of our nation and the future of our children hang in the balance. We cannot walk it alone, neither can we turn back. Together, we can bring the change that is needed. Principles and values need not be compromised, but strategies and tactics must be flexible enough to make progress possible, especially under the difficult political conditions we currently face. Everything I learned in my years of work with the women, men, and the youth of this country, and in academia, has convinced me that Gambians need a president that will serve them, not one that they should serve, not one that looks down on them, but a president who will uphold the constitution, the rule of law, and restore good governance.
Now, this is the one and only Amo Rago FM.
A government that will bring economic prosperity to Gambians. People want more say in the decisions that affect their lives. The old command and control politics, doing things to and for people, but never with them, has not and will not work. True democracy does not mean voting every 5 years. True democracy requires the active participation of all citizens in planning the development programs and activities for their localities, working with their wards, village development committees, and other development committees, allowing people affected to take leadership in advancing the best interests based on the common good. Together we can stop further degeneration of our beloved country and contribute to give it a new lease of life where hope, love, and appreciation of each other, respect for fundamental freedom, dignity of the person, rule of law, and peace will thrive in an entity that is nothing other than Gambia. Ensuring that nobody is victimized on the basis of tribe, religion, or political affiliation. For this is the true nature of the Gambian people. Gambians face a dire situation with the APRC regime, and every Gambian has a story to tell. But I urge you to muster courage and strength so that we can make the Gambia better. I seek your support in our quest to bring the Gambia out of isolation, to build bridges and linkages with people of other nations in partnership that safeguard, protect, and promote the interests of the Gambia as a sovereign state. Gambia's interest is best served by engaging with other nation states and being part of the wider international community.
I want us to usher in a Gambia that will bring on board the hearts and minds of all Gambians in the diaspora, including those who left the country because of the tribulations, the persecutions, fear, and abuses they face as private citizens, entrepreneurs, academics, politicians, and activists. But more than anything else, a new Gambia of economic prosperity, freedom, rule of law, peace, and stability. The youth of this country, the youth of this country are frustrated and their hopes dashed under this regime. Those born at the cusp of the Second Republic have now come of age. 20 years of APRC rule has failed to give them opportunities to fulfill their aspirations and achieve their goals. What their country has failed to give them, i.e. jobs, quality education, good health care, and decent living, they try to seek elsewhere, embarking on perilous journeys across the harsh desert and the wild Mediterranean. The Gambia needs you most now of all times as nation builders and agents of change to build a better Gambia for us all. The belief that the APRC cannot be defeated by election is a misconception that works in their favor. Your votes can defeat the APRC and your
Now, this is the one and only Amo Rago FM, playing you the best in
Kora, Ndaga, Sewruba, soca, Afrofusion, reggae, dancehall, rocksteady, soul, jazz, and dancehall.
Alongside DJ Baba Is. Tune in and don't stop tuning.
Man, I will die for you. Nga ne this time not as a president but as a farmer. Nangu naa lii ngeen bëggoon, I'm gonna take the back seat. Nga ne am na 300,000 nit ñu sànniwul, waaye loolu sax bëgguloo koo lijjanti parce que Gambien si wax nañ ba pare. Ana lan moo la dugal tey nga dellu gannaaw di waxaat ne yow élection si doo ko nangu di am loo ci lijjanti? Doomi Gambien yi nag ñu bari jàmm lañ. Doomi Gambien si ñu mun a muñ lañ. Waaye nag duñ ay buxat, duñ ay tàppet, duñ ay muxat. Duñ ay muxat, duñ ay tàppet. Yéen sordaali Gambia yi nga xam ne nag doomi Gambien yi lañ, yéen a waat ne yéen di ngeen defend Gambia, di ngeen defend constitution yi Gambia. Yéen Gambia ngeen di defend, te doomi Gambien si wax nañ, maa ngi leen di ñaan, bu leen Yaya Jammeh defloo dara loo xam ne ëllëg di ngeen ko rëccu. Na ngeen taxaw xar seen tànki tubéy ngir seen réew tax. Képp koo xam ne bugga naa yàq seen réew, bu leen ko d'accord. Képp koo xam ne bugga naa toroxal seen réew, yéen sordaali Gambia yi, maa ngi leen koy ñaan, di leen oo ci loo xam ne seen réew ñu ngee jooy tey soxla seen ndimbal. Yéen sordaali Gambia yi, bu leen nangu Yaya Jammeh defloo leen loo xam ne intérêt boppam moo tax. Gambia ñëpp a ngee jooy lu ëpp 22 at, ñëpp a ngee jooy. Gambien si muñ nañ ko ba dem ci élection, tànn keneen ne ko léegi doy na. Mu taxaw jël ay soldat lu ëpp 49 militaire ne daf leen di promote. Ba ma ko gisee laa xam ne am na lum nar. Waaye na ngeen bañ. Na ngeen bañ, xam ne Gambia is bigger than Yaya Jammeh. Gambia is bigger than any Gambian. Ñun ñëpp ñoo bokk Gambia. Na ngeen bañ, xar seen tànki tubéy, bu leen nangu seen benn mbokki Gambien jooy. Bu leen nangu seen benn mbokki Gambien dee. Bu leen nangu benn Gambien jooy. Xar leen ci seen tànki tubéy, wan ko ne ko xam nga lan la. Gambien si Yàlla tànnoon nga jiite 22 years, tànn nañ keneen. Olof Njaay ñu ne, ku sa nàkka jeex nga aj say koog noppaleku. Say nàkka jeex na, sa nguur fii la ko Yàlla emale. Boo ko fi emalut nag, Olof yi dañuy wax ne géwél bu reppee cim xare lum jiiñ xeeb ko. Te ni ma la gisee nii yow, dafa mel ni danga nar a sànku. Bàyyil Gambien si ñu dem. 22 years dafa doy. Gambien si lu ne muñ nañ ko Yaya Jammeh. Façon ngi toroxal bu ne muñ nañ ko. Gambia façon ngi méttital boo xalaat muñ nañ ko. Ku ne réew mi dafa métti nga ne lu tax nga wax ko. Sa doomi réew yi ndaw yi di daw di jaar ci back way bi di dee. Ñii di dee ci géej gi. Façon ngi coono bu ne Gambien si muñ ko, ñu mënoon a jóg xare reyanteeg yow, waaye defuñ ko. Ñu ne ñun carte la ñoo def, yeneen réew yi li faa xew ñuy tuur deret, ñun duñ ko def, ñun suñ carte la ñoo jël sànni carte. Waa Gambien si sànni seen carte, tànn kiñ bugga ba pare.
Yow nga ne Yaya Jammeh déedéet, dëkk bi maa ko moom, kon duma dem. Oo nga naar nag ci guuxum soow. Parce que ni nga foog ne noonu laa yombee, du yombee ci yow noonu, déedéet. Yow kenn nit nga, Gambia réew la, mbooloo la. Maa ngi oo doomi Gambien sépp ñu bokk wax hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ñu ñaan Yàlla mu dimbale ñu ci ki nga xam ne naafeq la. Parce que naafeq mooy téye Alquran kaamil di waat, te fekk la muy wax gëmu ko. Yaya Jammeh gëmul dara, gëmul dara. Bu paasee jalangam yooyu muy tuural soow, bu paasee jalangam yooyu muy tuural deret, gëmul leneen. Alquran gi daf koy mbuboo rek. Waaye Yàlla nag, gis nga, bu dee naafeq nga, dina la feeñal, wane ne naafeq nga balaa ngay dee. Moo tax mu waxoon ba ci kanam ëlbatiku waxaat. Gis nga, gor dafa war a fonk kàddoom. Man de, su doon man la, ma xas benn nangu naa, bu ma dee dootuma wax. Su ma dee tamit dootuma wax. Waaye maa ngi lay yëgal ne la Gambian si duñ ay muxat. Te ñu ngi lay ñaan, cere ji bul ci xappa suuf, parce que daanu nga rek, bu mu tax nga ne fi mu nekk nii du ma demee noonu, cere ji dama ci xappa suuf, dafa ñaaw. Ñu ngi lay ñaan, bu fekkee ne bugga gi nga doon bugga Gambia di ko oote ci yow dëgg la, tegal mbir mi te nga dem. Nga bàyyi doomi Gambien si ñu jekkali nag. 22 at nga fa def, lu baax li nga fa def, gërëmee nañ la ko, sante nañ la ko, bul jekkali li des, li laa war a suuli. Maa ngi la koy ñaan. Boo tëddee nag bu baax, na nga déglu kàddu yi la Gambien si di wax ak jooy yi ñuy wax. Yeneen réew yi kat musiba amoon na fa. Yow nga ne bugguloo Gambie am ci loolu. Fi mu ne nag yaa ngi téye sa essence, téye sa match, pare pour sotti, ba pare di waat ci Alxuraan naan man dama bugg a Gambia. Ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla nag, di la won ne la duñ ay muxat te duñ daw. Incha Allahu rabbi, Gambia di pare na ci sa loxo, jeex na ci sa loxo, te dootoo ko continuer ti. Loolu moom jeex na. 22 years yi nga amee, nguur gu la Yàlla joxoon la, comme ni nga ko waxee. Nguur ga jeex na, jeex na. Maa ngi jégalu nag di wax Gambien yëpp ne nañ leen ànd booloo. Gambie ñoo ko moom, du réewi soose, du réewi olof, du réewi joolaa, du réewi manjaago. Gambia benn buum la boo xam ne képp kuy doomi Gambien, Yàlla daf la def nga juddoo Gambia for a reason. Nañ bugga suñ réew ci suñ xol. Buñ bugga suñuy parti wala bugga keneen, nañ suñu réew nañu jaral suñ bakkan. Suñu réew nañu jaral lu ne. Képp kuy Gambien tey, yaa ngi xam ne boo ko waxee, boo ko waxut, sa xol a ngi métti ci biir. Waa képp koo xam ne nag nga ne yow da nga soppoon Yaya Jammeh, da nga ko bugga te gis lu dul dëgga, na nga wax, parce que boo waxut naafeq nga. Bu fekkee ne nga ne yow Gambie nga bugga, da nga doon support Yaya Jammeh, tey nga gis ko muy def lu dul dëgga, ba tey nga noppi, naafeq nga. Naafeq nag, Yàlla mu ne du dugg aljanna mukk. Naafeq du dugg aljanna. Yaya Jammeh, Gambien si ñoo la buggoon, Gambien si ñoo la sànniloon. Dem nañ tey ba Gambien si tànn nañ keneen. Na nga ànd ak ngor, na nga ànd ak muñ, na nga ànd ak dal, te xam ne lii la Yàlla dogal, lii la Gambien si dogal, nga nangu dogali Yàlla te nga joxe réew mi ci jàmm. Li laa war a suuli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li nga xam ne moom la président elect Barrow wax ci kàddu gi mooy ne ci réewi Afrique tey amul benn nguur boo xam ne bi mun nañoo dëggal nguur ga fekk sa doxalin wéeruwul ci baati réew ma, mooy baat bi ñu ooyee constitution. Mu ne bon nag baax na ñu seet liy xew ci Gambia tey. Mu ne baati réewi Gambia li mu wax mooy ne benn nguur du mun a dëggu feek wéeruwul ci baati nit ñi. Bon nag baati nit ñi moo waral nguur di sosu ci suufi Gambia. Mu ne nag baat boobu dëggal nañu ko ci 1 fan ci weeri décembre ci suufi Gambia. Ndax ci bés boobu ci la wote am ci Gambia. Ci ñaareeli fan bi mu ne ñu dëggal ne moom moo gañe wote ba. Bon nag nit ñi wax nañu li ñu soxla. Mu ne gannaaw bu loolu xewee, ñi taxaw yépp dañu d'accord ne wote bi aw na yoon.
Mu ne bi nga